La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi. Sëriñ Maam Cheikh Fall moo nuy nuyu ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, di nu sant, di nu gërëm ci waaru mu màgg wu tedd wii nu wàccee, di sàkku ci mbooloo mi fi teew, kenn ku ci nekk nga ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, sunu borom bi gën koo yàggal sunu kanam te gën koo wéral. Bu ñu ñaanalee ba noppi, ñu ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom bi gën koo yàggal te gën koo wéral. Mu nekk kàddu yoo xam ne muy kàddu yu ndigal lu jóge woon sëriñ Amdi Khady Fall, mu sàkk woon ci mbooloo mi saa su ne rek buñ tàmbalee liggéey ñu di ko ñaanal ñaari kilifaam yooyu ba noppi door koo teg ci ñaan gi. Kon bu ko defee, kenn ku nekk ñu ñaanalaat suñu yaakaar ji teeg ëllëg mu sëriñ Amdi Khady Fall, sunu borom bi gën koo yàggal te gën koo wéral ba naal ak yéene yi mu am ngir liggéeyal ko maam borom Touba ak Cheikh Ibra Fall Baal Mouridina, sunu borom bi jàppandal ko te nu ànd koog moom ak njaboot Cheikh Chérif Assane Fall gépp. Ñoo ngi ñaan ñaan googu tamit yàlla na daal képp koo xam ne yéene na ko ñaan gi, yàlla na ko ñaan gi dal ci barki maam Cheikh Fall. Sëriñ baa ngi ñuy nuyu. Maam Cheikh nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di ci jiital kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk, mbooleem magi taalibe yi nga xamante ne ñoo ngi fi, ak waay xarale yi, ak mbokki taalibe yi fi teew ñëpp. Di nuyu bu baax mbokk yi nga xamante ne ñoo fi teew ñoom ñëpp, te nu bokk maam Cheikh Ibra Fall Baal Mouridina. Di leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax ci turu sëriñ bi. Kaddu tey yi nag moom nee na ay kaddu yi sant rek la ak jaajëf, nee na ak soññee. Ajjuma ji ñu weesu kat, sëriñ bi kat dafa woote woon, nee na ñëpp wuy si ko, muy waa kër gi ak soppe yi, wëllëre yi ak mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal maam Cheikh Ibra Fall. Ñëpp kat teewoon nañ ci liggéey bi, ñëpp rek nag amoon benn pas-pas, lépp tamit àndoon tamit ak yar ak i teggin, àndoon tamit ak dëggu gu wër bu mat sëkk. Kenn ku ci nekk tamit yoroon melokaanu murit, am kenn dégguloon coow, dégguñu benn yoon xuloo, dégguñu lenn luy nuroog ak safaan. Lépp maanaam rafet bañ rafetal ko mu gën a rafet, ba sëriñ bi kat am lim bëgg, mooy liggéey bi kat li nga xamante ne moom la laajoon lépp maanaam ñu defee ko noonee. Nee na ci Pastef, nee na ci waxtu yu néew, nee na ba lépp yegg. Loolee nag moom kat la sëriñ bi doon séentu ji fi teewoon ñëpp nag. Nee na kon nag nañ xam ne sëriñ bi kat sant na ñëpp. Moom kat day wax naan jaajëf ju ne ak soññee la. Nee na mooy kàdduy soññee yi, di wax ne nañ fabuwaat te xam ne kat liggéey bi moo ngi fi. Daa des kat lu bari loo xam ne kat daa laaj ay taxawaay, laaj ay xalaat, laaj tamit ay jumtukaay, laaj tamit ay xéwal. Kon nag na ko ñëpp bàyyiwaat xel te xam ne kat fii ñu nekk nañu doon doxe kat fan yii dara kat da cee warta wàññeeku. Noonee rek lañu war a continuer di ko doxe ba liggéey bi saa yu ñu bëggee kuule mën a kuule ci diir bi nga xamante ne moom lañ ko bëgg. Nee na kon nag loolu li muy tekki mooy saa su nekk liggéey bi kat mu ngi yittewoo ñoo xam ne dañuy taxaw liggéey bi saa su nekk.
Liggéey bi kat mu ngi yittewoo ay waay xarale, di yittewoo tamit magi taalibe yi nga xamante dañuy ñëw di nu gunge kat ci liggéey bi. Nee na kon nag taxawaay yi nga xamante ne moo amoon fan yi, lu ñu war a wéyal la, waaye dara waru cee wàññeeku. Nee na kon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax te fabuwaat, taxawaat tem ba sëriñ bi kat am li mu bëgg. Nee na loolu mooy kàddu yi nga xamante mooy kàddu jaajëf yi ak kàddu soññe yi. Waaye it sëriñ bi fàttewul mbooleem ñi fi ñëwoon te nga xam ni wane lu baax lii ñu nekk ak soññal ñu mbokki taalibe yi moo leen tax a jóg. Mooy ñi nga xam dañ fee ñëwoon àndoon ak Baye Assane Sylla mi doon wane liggéey bi, taalibe yi di ci soññeeku. Lu waay sori sori, boo ko gisee mën a jaajuwaat, mën a taxawaat, xam ne kat ci liggéey bii nga bokk, fabuwaat kat. Nee na kon sëriñ bi kat mu ngi maanaam soñjaat, mu ngi santaat presse bi nga xamante ne ñoo fi ñëwoon ci seen taxawaay. Nee na te di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal tamit ñu am ndam ci seeni liggéey. Sëriñ baa ngi sant bu baax, mu ngi jaajëfal tamit bu baax, mu ngi ñaan bu baax tamit. Nee na amaat nañu jërëjëf.
La ilaha illallah Faal, kuy màggal Yàlla borom jaam ñi. Ndeysaan. Ca Yàlla la ilaha illallah Faal. Noo ngi ñaan, dellu ñaan maami borom digal Faal. Ca Yàlla aajay jaam yépp fa jooy Faal. Li du neen Yàlla la Faal, bàyyi Seex Mustafa. Ca Yàlla la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah Faal, màggal leen bàyyi Xadi digal Faal. Ci daji Faal ba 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 nga dee maa di wal di wal di waleey Faal. La ilaha illallah Faal, kuy màggal Yàlla borom jaam ñi. Cheikh Ibra la ilaha illallah Faal, li du neen Yàlla la Faal, bàyyi maam Ami Faal. Cheikh Ibra la ilaha illallah Faal, noo ngi ñaan, dellu ñaan maam Yàlla mi borom jaam ñi. Ay Yàlla aajay Baay Faal yépp fa jooy Faal, noo ngi ñaan.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.